Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen naafila bis bi, muy huitième nuit, maanaam guddik juróom-ñetteel ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñaari ràkka, ràkka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad 12 yoon. Naafila huitième nuit, guddik juróom-ñetteel, mi ngi nekk ñaari ràkka, ràkka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallaahu ahad 12 yoon. Wax nan ni képp ku ko def, araf bu ci nekk dinañ la ci bindal tiyaabak 1000 at. Dina mel ni ku leel mboolem jullit yépp lu tolloog 70 at, boole ci màndal leen, woddu leen. Mel na ni tamit ku goreel 1000 jaam, te aajo boo ñaan sun boroom dina la ko defal. Te booy jéggi siraat dangay mel ni ak melax. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal koorug jàmm. Jërë ngeen jëf.